Coucou chers internautes Banlieue Production, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaan boo leen seetaanee suñu vidéo ba pare ngeen bës abonné, bu leen fàtte mukk bës cloche bi suuf, parce que moom mooy tax vidéo buñ dugal ngeen njëkk see jot. Bye bye.
Waa Nana, yow doo génn boobu ba léegi yaa ngi toog di maquillé wu.
Ndànk rek, maa ngi ñëw.
Ah, da nga yàgg kat di. Ah, war a gaaw génn de. Ñu war a wax a war a bari. Naka mu? Ci loo ne yaa ngi nii.
Maa ngi nii.
Daa sa temps yëpp nga jël ko ci defaroog sañse.
Waaw, noonu la. Defar ba mu baax rek, àdduna am solo.
Namm naa la.
Maa ngi nii, maa
Ci loo nekk, yaa ngi ci jàmm? Ça va?
Bien.
Bien, merci.
Yow dégg naa ñëw nga.
Ñëw naa fi.
Yow.
Daal laa fekk.
Wax na ma ko.
Waxtaan nañ ñu yàgg man ak moom.
Xam naa lu la fi indi.
Doom day, damaa bëgg ñu waxtaan.
Doy waar yow. Baax.
Non, non, dañuy waxtaan rek te Yàlla tax. Gis nga diggante bii ngay soofantal nii, bu yeboo nga waslu ci sa àq de, parce que yaa ngi def loo xamante ne nii dinga ci gaañ sa doom.
Dama ne Zal sama doom la, dama ko war a protéger. Yow xale bi gis nga ko?
Gis naa ko bu baax.
Non, yow gisoo xale bi.
Gis naa ko. Waxtaan nañu maak moom. Maak moom waxtaan nañ lu yàgg. Te damaa bëgg lépp loo jàppoon nañ ko bàyyi, ndax xam nga yow Zal danga koo bëgg.
Bu baax.
Billy.
Di jël.
Muy cool.
Waaye sant Yàlla de.
Temps yaa ngi si dara de ah. Daal yi nag.
Waaye mais daal gis nga rek, xam nga boo nekk sa kër lu neex ngay def.
Waaw, waaw, noonu lay dem.
Waaw, boo si am xaalis.
Da nga am xaalis.
Ah, pur. Dama xew.
Bil da ngaa neex nag quoi. En fait dama ñëw tey pour ñu waxtaan. Genre dafa am sama benn rakk, suma xarit. Dafa am ay boo yum seqal dil, xam nga yow ci pëccëxoo yi, bojo bojo yi ci nga bokk. Waaw, du coup dama bëgg ñi ko photo nga fexeel ma ba récupérer ma photo yooyu, loolu rek laa soxla. Suma xarit nga ne.
Oui, li nga wax yëpp dëgg la, maa yow ay xarit lañ te yàgg nañ, loolu du problème.
Zal sa xol la. Kon Zal lu mu la andi danga ko war a téye.
Waaye du genre yi.
Man su ma jëlee sama doom bëgg ko, lu mu bëgg dama koy bëggale.
Du genre yi de.
Déedéet.
Yow genre yi di nga ko dugal sa kër. Xale bi gis nga ni muy solo.
Mu bëgg sama doom.
Ba pare mag ko nag.
Mais solu mooy lan?
Sama taaw de la maaseel.
Yaa ngi juum nag. Yaa ngi juum de. Suñu yonent bu tedd bi, alayhi salaatu wasalaam.
Loolu moom xam nañ ko.
Waa léegi nag ñun moom na doon suñu royukaay.
Yow
Te yow lan nga foog ci déjà?
Lan nga xam ci moom? Yow yaa war a toog fii kay di wax ak man.
Doom day, déglu ma, déglu ma rek ñu waxtaan.
xanaa war nga war a mën a xam
Déglu ma ñu waxtaan.
Yow laay déglu.
Entre xarit ak xarit, xale yee ma tax a jóg. Yow lan nga foog déjà? Da nga foog ne benn xale la buy tambaambaalu di dem yooyu noonu. Déjà xale la. Non, non.
Gis nga ni muy solo.
Waa déglu ma ba pare.
Yeggali.
Mën na solo nu ko ne xale la, dafa toll, da cee toll ci jamono. Xale bi yaru na, xam nga lan muy nit? Qualité. Bul xool ne kii soli na moo tax ma bëgg koo jàppee nii. Qualité yi nekk à l'intérieur ci moom xamoo ko. Te bés boo ko mayoon sa doom ba mu ñëw toog di nga xam ne kii juum nga juum bu rëy ci moom.
Mais dama bëgg nga xam ni tolloon na ay jamono yoo xam ne soxla woon naa trop doom day.
Ma jàppale la.
Jàppale yow loo fi teg?
Mais da ngaa Da ngaa neexut a jàppale.
Munoo demal nga way. Moo taxit xew naa, Yàlla def na képp ko soxla mbir si mën nga ñëw. Ay xarit lan dëgg la, ay doom nday lan. Mais pour affaire photo yi, non, foog nga teg dara sama loxo quand même.
Billy, man ngay fayee ko.
Ah, bien sûr.
Wax ma ñaata nga bëgg, nan nga ko bëggee, fan laa la ko joxe, ma jox la ko.
Tu me dois 200 000.
150 000 ma jox la, aw ma waxaale, man xaw ma caaxaan.
Ok.
Kañ nga may indil say photo?
Saa yoo ko bëggee rek mën naa koo jox.
Biti boo deewul romb ngay sëkk, xam nga ma bu baax.
Wuy ma, dama bëgg xam ne bi li mu doon way ak léegi daa wutee de. Ma lay nañ di wër de.
Te nit balaa nga koo xam nga dëkk ak moom.
Juum men.
Waaw.
Man samay doom fu ñuy dugg Dama koy xool xoolaat ko.
Mais di nga gaañ sa doom. Li ma ci métti rek mooy sa doom nga nar a sànk, ndax sa doom dina daw di ko toppi foo xam ne yow doo fa teg sa bët.
Sànq mel na nga wax de.
Di nga ko sànk, fu ko xale bi soxlaa du koy wuy si.
Dama ne yow wax ma rek lan nga xamal Dija.
Dija lan laa ko xamal? Dija yow, Dija mi nga jël suufeel ko, foog ne moom benn xale la buy dem bi. Non non, tu te trompes ma belle. Gis nga Dija dafa yor, maa la wax yor la def, yor bay tuuru. Dija boo gisee keroog oto bi mu yor.
Nga ni ma.
Dija maa waxtaan ak moom ma pare muy dem lam ma bokkal. Xale bi ndekete avion yi dëkk bu nekk lay dem di ñëw. Te yegg xoolal alalu ko sàggan ko farloo koy jëriñoo de. Maa la wax lii nag, damaa bëgg nga jël sa zaal mii may ko ki mu bëgg. Te xale bii nga di ko xoolee bët bi ngay xoolee zaal nga di ko ko xoolee. Sa teraanga gay nga bañ ko dàq.
Loolu mënu nekk.
Maa la wax lii nag.
Bul yeggali, maa la ko ñaan.
Lii moom man maa la ko wax. Soo ma weddee nag li ci kanam raw li ay bët.
150 000 nga ma laaj. Xamoo xaalis.
70. 100. Ça reste 50 000. Na gaaw, bul yéex.
Soo bëggee ma mel loo passé waat.
Soxla ma ko, lii rek moo ma yitteel. Sa paas nga dem, yow mu jël taxi nga passé. Dégg naa sa oto daa paan.
Boo deewul romb ngay sëkk sama yëf. Xamul bu baax li ma
Di jëlin 6 h 30 di nga jot sa vidéo ak ses photos.
Loolu nga wax de.
Bili nga wax Bili. Bandi international.
Sa daal yi ah.
Original la. Su ma simee jox la. Porte decco.
Ça va? Billy.
Ça va?
Ça va?
Ça va bien.
Namu naa la.
Cool.
Yaa ngi si jàmm?
Oui, maa si jàmm kay.
Gëj naa laa dégg de.
Dama amul jot rek moo tax.
Ama jot da nga ba ma nii.
Non, que ça ban sax dama seet, dama nekk si ay yitte rek.
Waa baax na.
Xale bi da yor gi mu yor.
Ba ñu yegg.
Dëkkoo dëkk ma nga fa.
Gisuma ko.
Xanaa mën naa ne sax passeport am bi tàppe nañ ko ba mu fees. Xale bi de dëkk damaa tiit jommi ci moom. Yaa ngi dàq sa wërsëg de.
Yow Sophie, li ngay wax nii leer na la.
Leer na ma nañ. Yow mënu ma la wax war nga koo gëm ndax may daal Ndakaaru.
Waa dëgg la moom. Ah, loolu moom soo ko xee moom war koo gëm.
Fu ne laay dugg, lu ne laay lijjanti.
Waaye man maa pareegul pour si accepter xale boobu.
Pare ko nag. Nee naa la léegi alal ko saagan ko far la koy jëri ko. Parce que de ndax boo ko pare bu nit ñaa ngi ci mbedd bi taxaw di ko xaar, sa morom yu bëri ngeen tëcc bëgg ko jox seen doom. Man nag lii maa la ko wax tey man Sophie, boo nanguwul sa morom nangu.
Yow daal nii rek.
Nii de laa la wax.
Di dem.
Di ñëw di andi.
Di indi.
Lii laa wax.
Baax na.
Ah kon baax na. En tout cas daal li ma lay wax moom, jëlal xale bi may ko ko, jàmm nañ ñooy sa doom nga bégal ko ndax amoo lu dul zaal.
Ah.
Li mu bëgg nga bëgg le ko ko.
Dama ne Dama sonn ci ñoom.
Jàppale ko ci xale bi. Sa teraanga yow, sa teraanga mooy sama teraanga.
Waaye nag mere naa la.
Noo ma mere?
Xam nga ni sama zaal man du ma nëbbanteeg moom leen.
Dëgg la.
War ngaa dem ci gone gi di ko wax sama jaar jaar yow tamit.
Zaal déggul dara.
Ah.
Zaal déggul dara.
Ah, boobu moom ëpp na moom.
Damaa xool rek maa ngi yow fi ñu jaar. Waaye su ma ko waxoon sa jëkkër ji muy ñëw gàddu benn ginaaram ak ëmbam.
Boobu moom ëpp na. Déet, bul yeggali, bul yeggali.
Ba tey nga mën a dem ba toog ci donkaafe gi.
Boobu
Baax na ba beneen yoon.
bul yeggali, boobu moom dañ koy kii rek, yaa ma gën a xam.
Waa baax na. Waa baax na. En tout cas daal li ma la wax bàyyi ci xel.
Waa d'accord, dinaa ci bàyyi xel, dinaa ci bàyyi xel.
Bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Nga dimbale xale yi.
Xam nga xale yi nag, man maay seen papa, maay seen yaay.
Dëgg la.
Foog ma toppatoo leen, xool ci fi ñuy teg seen tànk, parce que jamono dafa doy waar.
Dëgg la.
Ah, waa loxo bi nga dindi nag.
Non, c'est que xoolal, teggi sa loxo.
Ah, lu waral loolu?
Dara wóorlu ko. Nee naa dama amul sa jot.
Xanaa moo ma.
Man lii laa nam.
Ah, lii nga may gënale. Waaw, waxal ak man tamit, dama laa namm moo tax ma ñëw ba fii.
Moo tax nga ñëw, après loo fi def?
Dara, namm la rek, gëj laa gis rek moo tax.
Nam nga ma, nee naa la maa si jàmm, loo bëgg tamit.
Léegi woo ma message yoom, lu waral loolu?
Dama amul sa jot du wala doo dégg yow.
Ah, yow tamit da wax ak man ndànk.
Ti gis nga yéen jigéen da ngeen a ñàkk fayda.
Waa.
Bu may ñëw di la topp si gannaaw di la doxaan, da nga ne mukk doo nangu génn ak man. Mais tey jii yëg nga ni Billy yor na, am na xaalis, yo ah muy fol moo ni quand même.
Mais du loolu tamit.
Tey nga nekk fi naan da nga ñëw di ma namm.
Ah, du loolu yow tamit nag. Du loolu, yow xam nga ne musuma laa bañ. Ah, xam nga su ma bañoon du ma déplacé ñëw sa kër. Ah.
Lu war loon seetaan.
En plus dangaa ñàkk sax.
Li nga ñëw moo tax ma ñàkk. Parce que xaaruma loon fii, parce que da nga ñëw moment yoo xam ne dafa nekk moment mu leen neex, te yow nee naa la instant yi mooy loolu.
Ah. Mooy loolu la. Xanaa kay nu nga wax nekku dëgg si yow.
Mais dëgg la, mais ba ma ko soxlaa, mais defloo ma ko.
Mais bul wax loolu, xool le passé le passé. Ah.
Léegi yow lan mooy firndeel yow li ngay wax dëgg la si yow?
Ah, du loolu sax, dama laa namm nag.
Waaw. Lam la yow lan mooy firnde maa yow suñu diggante nday am lu koy firndeel?
Ah, yow tamit nag xam nga ne musuma laa bañ. Ah, xam nga ne musuma laa bañ yow tamit. Ma ne yow dañoo war a nekk posé du mu taasee.
Day war a nekk, nee naa lan moo la koy prouver ne maa yow nañu mën dund?
Xoola, gis nga lii nii, dañuy dem dibiteeri ba jënd suñu yàpp, ah, lekk ba suur.
Après.
Ah.
Après.
Jël yàpp teg sa kaw yàpp. Yaa ma gën a xam tamit am fu may waxee sax. Instant yi danga maa war a gis, war a kontaan, nekk à l'aise, mais nga benn ku taayal nii.
Jël yàpp takk sa kaw yàpp.
Waaw.
Kon de ndaw xam naa ndaw furne bu koy togg.
Si to dara du ko fay.
I day bax ba mu naan.
Xam nga dañoo namante. Xam nga loolu.
Dama la yàgg ndoom nag.
Ah ay, xam naa loolu, xam naa du ba ñëw ma.
Mais nag namoon naa lii nag.
Maa Waa gis nga lépp pour yow la.
Sa lèvre yi.
Tina, ça va?
Ça va bien fier.
Tu vas bien?
Ça va bien.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm baax.
Ah, alhamdulilah. Naka job bi?
Job bi ah ñu ngi koy def nànk-nànk rek.
Ah, c'est bien. Koo de na?
Ah, comme ni la ko déjà waxee rek, man la yebaloon ci bi télé bi, mais DG daal luñ ko waxal rek moom la. Waaw, parce que li ma gis foofu jaaxal na ma trop.
Ah bon?
Jaaxal na ma lool parce que luñ ko waxal rek moom la. Dem na ba télé bi nga ko jox sax dafa créer agence mannequinat.
Quoi?
Waaw, lu ko neex lay def, topp nag di wër ci dëkk bi doxaan rek.
Waxuma loolu, casting keroog bi moom.
Man de foofu xalaatuma fa delluwaat. Waa jooju kanamam boobu may malastiku mel ni jaan juy feeñal, dellu mu dellu.
Ci ay casting ñii seeni mbir laa wóolu, duma ci dugg.
Ku dem am na juróom-ñeenti taaw de, moo ngi waaj a fukkeel, loolu moom leer na ma.
Man ñaan dama yaakaar dañuy toog di ko nëbb wala xaw ma ñun ñu seen problème.
Non, dégguma la de, agence mannequinat.
Loolu daal la fi DG nekk ci dëkk
Tina, Tina, arrête, arrête. Yow li ngay wax ni am nga lu la ci wóor, n'est-ce pas?
Am naa ci li ma ci wóor kay, ndax man maa dem agence bi, man la déjà yabal ma dem foofu bind mannequinat ba pare dama jege ki nga xam ne moom lay doxaan, mooy chef bi Clara.
Quoi?
Ba pare kooku dafaa nekk nii donc fayul de, daka fa jox donc muy def lu ko neex.
Attends, yow li ngay wax ni am nga ci preuve yu la leer?
Am naa ci preuve yi ma leer, ndax man maa dem ba foofu bindu mannequinat ba pare nag xool ki nga xam ne mooy chef bi Clara, jege ko ne ko ñàpp.
70 nit ku ñëw casting mu ne dama lay tëddee, mën naa tëddee ba dee.
Waaye ana sa àndandoo?
Baa ma wax kooku.
Sa àndandoo de.
Waaye wuye ma keroog.
Li ma ko xamal ci digg dëkk bi baa yëg nga leen. Dem na fi di doxaan prince de.
11 500. Ay mama, nokk nga ko.
Non, te mama man taxumaa jóg, du ma classe, damay ànd ak moom, taraw naa ko ci lu bari, dama koy bàyyi nag tëgg ko sax bis bu ma ko tëggalee raasu njaaw dina ko fecc force.
C'est pas
Affaire dafa ne ba ëpp ma doole nag, moo tax ma wax déjà moom tamit na ñëwaat foofu bind ko mannequinat. Moom daal lu ñu ko waxal lu ne am na lu des.
D'accord, c'est bon, wàccal, mën nga dem. Naa oto bi ñu dem.
Day day léegi nag keroog nag muy jaay neex def semblant comme si de rien n'était.
Bi ñu toogee sama néeg noonu, loolu lépp xam naa ko, man maa sonn ci wax ci kaay, yaa ngi ni maa ngi nii, dama cee taay.
Mu ne fegum nag toog mel ni yaayam gone googu ni ma soofee.
Man la gën a soof, waaye bis bu ma ko tëggalee raas ci biir réew dina xam ne bantum gudd lañ may laale.
Waaye noonu la nit ñi dañu ànd ak yow fekk ko yow moom bëgguñu la, lijjantiwuñu la, fayuñu la, lépp nuñ mënee dund sa kaw rek dañ koy def.
Tey suba ba tey ñu ngi noonu génnuñu mbedd mi.
Awa génn toog toog si biir kër gi rek.
Moom kay non toog yaa ngi toog ci pied bi.
Man ne dama see sawar sax man toog mbedd.
Ci suba ba léegi ñu ngi lëlu ci biir kër gi.
Ndax am na lu ma dal de, bëgg toogaay mbedd bu bëgg a dee.
Waaye boo amee weekend boo xam ne moom defoo dara génn, war ngaa mën a génn tuuti xool mbedd bi.
Ah, sax fan yi xam dafa sedd, man moom naaj bi rek laay wër.
Sedd de laal naaj bi tuuti. Naka liggéey bi nag?
Ñu ngi ci kawam.
Mbaa yaa ngi góorgóorlu?
Ii, bu baax. Instant bi kay moom gëmewuma liggéey bi.
Yaa ngi góorgóorlu? Déedéet kay. Yaa ngi góorgóorlu bu baax.
Lii kay moom ii lu ma mën kay maa ngi koy def. Presque foofu man la, foofu kenn du ma fa jiitu de, man maa fay jiitu ñëpp.
Yaa fay njëkk.
Ba pare taxaw na di xaar ñu tijji porte bi.
Aka yàkkamti.
Xam naa moom ko xamal dina ni kii moom xanaa gan bu bees la. Fajar laa fay dem taxaw di xaar gardien bi, man la maa ko fay jiitu.
Waaw, noonu la, noonu la, noonu la de, noonu la moom. Yow daal na la yow na la ñëpp na la nit ñi di xaar, waaye yow bul xaar kenn. Boo demee rek ñi ko dugg def noonu.
Ii, damay teel a dem toog xaar ñu tijji ma dugg pare wàcc.
Waaw, noonu la. Wàcc aw sa yoon.
Heureusement sax de léegi damay wàcc rek am oto.
Noonu la. Yow daal respecté sa liggéey.
Incha allah
Nanga ko gën a góorgóorlu.
noonu laay def, liggéey bi gëmeewu ma ko.
Waaw, noonu la. Dina la yokk bu baax a baax a baax a baax a baax. Yow daal
Surtout ma DG bi nu mu baaxee.
DG moom dafa baax.
Ii, ouvert nag teg si.
DG moom loo wax ci moom rek am na lu des.
Moo la nee naa damay liggéey ba dee rek man.
Liggéey ba dee de.
Ma faa yàkkamti woon dem. Ii, bala nga.
Loolu moom góorgóorlu rek.
Ii, man Lu ma mën naa ko def.
Yàlla baax na. Def sa liggéey, wàcc daal di ñibbisi, ñëw toog sa kër.
Incha Allah, bu la si dara metti.
Ñàkk fayda def ci yooyu daal bu ci bokk moom. Ndax man damaa bëgg daal foo mën a ne saga DG moom, bët yi may xoolee ak ni ma xamee ak fi mu ma teg ba tax mu jox ma poste, jox la poste bi.
Daal fajar
Man daal maa bëgg foo mën a ne rek nga sagal sama def.
Te DG noonu la baaxee. Ouvert nag.
Dafa baax, DG dafa baax de.
Nee naa la fajar laa fay dem.
Ah, baax na, yow gën a la yokk góorgóorlu, am na nooy góorgóorloo sa moom dina gën a yokk sa salaire de.
Ah.
Maa la wax lii.
Ii, dinaa gën a góorgóorlu.
DG dafa baax, dafa baax trop trop sax.
Moom kay macha Allah.
Yow daal gën a góorgóorlu.
Bu doon yeneen DG yi moom mun nañ laa chantage, waaye dem rek ñu jël la nii.
Ah, sama xarit la.
Moo tax Loolu la ma wax kay.
Dañoo yàgg. Dañoo yàgg.
Mu lay tooñ naa la doo uti jëkkër. Man
Waaw, di ma tooñ noonu, waaye rek bàyyi rek, daf maa war a gisal ku baax de.
Man la DG daa baax de.
Waaye yow ki lay woo doo ko wuyu.
Moom numéro bi dama koo xam.
Waaye soo ko xamul doo ko wuyu. Xamoo ko rek doo wuyu.
Allo.
Allo. Si loo nekk?
Ça va.
Yaa ngi cool?
Ça va, alhamdulilah.
Xam nga ki lay woo? Man la Prince.
Kuy Prince?
Man ne man la Prince. Yaa ngi si jàmm? Xam naa ne xamoo ma, mais man maa la xam.
Yaa ma xam? Foo jëlee sama numéro ak ku la jox sama numéro?
Ni ma def ba am sa numéro, loolu amul important. Man xam lan moo ma ñor? Xamante ak yow.
Mais man xaw ma la.
Man boo ma xamee doo ko réccu, ndax man maa xew si jamono, maay Prince.
Gis nga, dama sa morom yokku yabaate nga. Mun naa ay xale bu xew si jamono ak bu xewul si jamono. Waaw, ki xam na boppam.
Allo. Xale bi man lay coupé.
Li nga tax ma lay wax toujours naa la del moytu. Del
Non, man kii sax xaw ma ko, joxuma ko sama numéro. Parce que man aw ma habitude sax di joxe sama numéro.
Sa noon mën nga ko jël sa numéro jox ko keneen mu lay testé.
Muy aara na ay Prince ak.
Prince.
Xale bi dama ko nopp, dama ko may dara. Kii naa ko topp ba xam gaaleem. Kii dootu ko defati.
Prince la la wax.
Prince de la ma wax, maa xam ko sax kuy Prince.
Su ma juumul am na Prince bu ma xam de.
Man Prince nga xam?
Baax na, man de am na Prince bu ma xam. Ah, mën na am tam mu tudd Prince rek, mais man xam am na Prince bu ma xam de.
Man de xaw ma ko, man fu mu jëlee sama numéro moo ma jaaxal.
Ah, àdduna bi dee ngi nii, nit ku nekk sa numéro da ngay toog ba ci yàgg ñu woo la téléphone. En tout cas daal loo gën a moytu, gën a la moytu, gën a la bàyyi sa xel, parce que nit ñi dañuy jël numéro di ko joxante, di xool yow ban façon, ban genre jigéen nga ak yooyu. Moo tax toujours ma lay gën a ñaax naan la del góorgóorlu, del góorgóorlu.
Jaa ngeen jëf yéen ñi abonné Banlieue Production. Bul fàtte cloche bi suuf pour jot notification. Bu la vidéo bi neexee ba sa.